Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi uril mayamin wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alalimul hakim. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen waxtaan. Waaye ginnaaw loolu, di rafetlu seen ànd ak ñun, di rafetlu topp gi ngeen ñuy topp ak li nga xamante ne mooy aimé bi ngeen di aimé suñu ay vidéo. Di leen sargal bu baax a baax a baax a baax ci at mi nga xamante ne moom lañ dugg, muy 1444 hijri. Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne def nañ ko ci at mi paase ci lu baax, mu nangul ñu ko, waaye luñ ci def ci ay rëcc-rëcc, Yàlla nañ ko jéggal moom Borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla dugg ci at mi ak bismillahi rahmaani rahim, waaye yëggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di sàkku borom boobu nga xamante ne si moo dogal lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ko mu may ñu ko. Kon ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax nag ñaanoon nañ ko fekke ko, muy fekke gii ñu ko fekkee. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di rafetlu seen ànd ak ñun, waaye di rafetlu li nga xamante ne mooy abonné yi, waaye di ñaan ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan suñu ay vidéo ñu continuer di abonné, ndax gis nañ ne loolu kat mooy li nga xamante ne mooy njàppale ci lii nga xamante ne moom la ñuy def, muy waxtaan yi ñuy amal ak yéen, waaye ahadis yi ñuy def ak leçon al Akhdari yi nga xamante ne ñu ngi koy wàccee ngir man cee jariñu biir ak biti, waaye àddina ak àllaaxira. Yal nañu ko Yàlla defal. Ginnaaw loolu, tey ñu ngi waxtaane li nga xamante ne mooy muharram. Ñu xam ne mooy sunu weer wi nga xamante ne moo njëkk ci at mii di 1444 alhijri. Mbokk yi, mu mel ni jullit bi moom it am na foo xamante ne fa la mën a nattee li nga xamante ne mooy ay atam, waaye ak ay weeram. Waaye ñu bari ci jullit ñi tey umpule nañ ko kënekat dañoo jàpp ne premier janvier rek mooy premier jour de l'an. Dëgg la, ci suhur samsiye ya nga xamante ne mooy weer yi nga xamante ne, maanaam bis yi nga xamante ne dañ koy jàpp ci jant bi, saa yu jant bi fekkee ñu compter, loolu mooy weer yi nga xamante ne mooy janvier, février, mars. Waaye jaadu na it ñu xam li nga xamante ne mooy weeri alxamari yi nga xamante ne mooy feeñ. Bu weer wi feeñee, ñu compter benn fan ba ba muy àgg ci 29 wala 30. Ci yooyu nag, ñu ngi ci suñ premier mois tey jii, ñu koy tudde al muharram. Muharram boobu nag di weer woo xamante ne weeru suñu borom la subhanahu wa taala, ndax bokk na ci weer yi nga xamante ne Yàlla da cee araamal li nga xamante ne mooy xeex. Ci loolu, Abubakar Sadiq radiallahu anhu wax nañ ci benn xadis ne: azamaanu xadis tadaaraku ka hayatihi yawma xalaqa Allahu samawati wal ard, asanna 12 shahra, minha arbaatun urumun salasatun mutawaliya, sul aqda wa sul hijja wal muharram wa rajab mudarrun alasi bayna jumaadi wa saaban. Rawahu Buxaari. Abubakar Sadiq radiallahu anhu wax na ni, nee na jamono ji day ñi ngi koy jotee ci nim bindoo wala ci nim tëdde. Keroog ba Yàlla bindee asamaan ak suuf, ci la tàmbali bis yi di am. Waaye nag nee na at mii nga xamante ne moom la ñuy compter, 12 weer la. Ci 12 weer yeeg ñaar nag, am na ci ñeenti weer yoo xamante ne dañ koy wooye sahrul xurum, mooy weer yoo xamante ne Yàlla araamal na ci ku ci xeex, mooy weer yoo xamante ne Yàlla la mu ca sopp mooy ku ko topp, ku ko jaamu, waaye ngëneel ya ca nekk Yàlla dëxuñ ko ca. Nee na ci ñeenti weer yooyu nag, am na ci ñett yoo xamante ne dañoo tegaloo, muy weeru digg ak weeru tabaski ak weeru tamxarit. Weeru rajab nag, Yàlla daal di ko cay génne, dugal ko ci diggante jumaat ak Shaabaan, jumaadul awal, jumaadu saani, rajab, Shaabaan soog a ñëw. Kon moo tax mu ne ñetti weer yi dañoo toppante, waaye am na ci weer woo xamante ne moom dañ koo segg yóbbu ko ca biir weer ya, dugal ko ca, te mooy diggante weer woo xamante ne jumaadu saani lañ koy tuddee ak weeru Saabaan, muy baraxlu. Mbokk yi, mu mel ni ci maanaa moomu dañuy xam ne kon dundug doomu aadama dafay compter li nga xamante ne mooy ay bisam, waaye ci compter googu mu koy compter, war na ci moom mu tànn li nga xamante ne moom la cay jëf, muy jëfam ji nga xamante ne moom lay liggéey. Ndax dangaa war di xëy suba ba ngoon jot di nekk ci lu neex Yàlla, compter ko muy bis boo xamante ne bu amal solo la, nga koy compter ba muy 10, nga compter ba muy 20, nga compter ba muy 30, nga am weer. Boo ko jàppoo noonu ci 12 weer, kon dey at mi yépp day ci li neex suñu Borom subhanahu wa taala rek nga nekk. Wala ndax da ngay jël sa bopp rek jàppe ko benn kàccoor, bis bu ne lu la neex nga def, doo toog sax ba rendre compte ci ne yow kat lii nga nekke jaaduwut, ndax nag Yàlla moo la bind andi la fi, te bind la pour ngay fo. Yàlla wax nañ ci Alxuraan ne binduma kenn pour mu nekk ab fokat. Xanaa kay wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni, nit ak jinne daal binduma leen lu dul nañ ma jaamu. Kon yow jaam bi, li la war ci at mi mooy soo toogee ba weer wi dee, war ngaa càmbar sa bopp: weer wi ana lan nga ci def lu neex suñu Borom, waaye ana lan nga ci def loo xamante ne day ay rëcc-rëcc la. Bu ko defee ci loolu nag ci ngay càmbar sa bopp, xool ci ne at mi kat, boo ma ko comptabiliser, mën naa ne weer wii day am naa ci ay njuumte, waaye weer wa ca topp jaamu naa ci Yàlla ni mu ware. Nga compter wala nga régler sa bopp, ndax Yonent bi salaa salaam nee nañu nañu régler suñu bopp njëkk ñuy dem yowmal xiyaam, Yàlla di ñu régler. Ni ngay régler sa bopp mooy saa yoo xëyee sëpp sa tànk bi sant Yàlla, julli suba, war ngaa nekk ci li neex Borom bi ba jant so ba nga tëdd. Soo tëddee nag, war ngaa wéet ak sa bopp, daa di laaj sa bopp: ana man lan laa def ci journée bi ci lu baax? Nga noté ko te fas yéene yokk ko, góorgóorlu ca. Loo xamante ne def nga ko ci nag te nekkul loo xamante ne lu war la, nga daal di jàpp ne nag loolee kat lu ma war a rectifier la, lu ma war a dellu ginnaaw la. Loolu moo tax ñuy compter at yi, ndax at yi boo ko dee compter ci ngay xam ne kat yow yaa ngi màgg, yaa ngi avancé, yaa ngi say at mi ngi yokku, yaa ngi gën di jige li nga xamante ne mooy dee, ndax at mu romb rek wàññiku na ci sag dund. Kon jullit bi noonu la ko war a jàppee. Comme nag sag dund dafay wàññeeku te xamoo fan lay yem, li la war mooy chaque jour na ngay rafetal, na ngay rafetal sa digganteeg Borom bi, na ngay rafetal sa digganteeg nit ñi, waaye na ngay rafetal sa digganteeg say waajur, waaye na ngay rafetal sa digganteeg say mbokk. Boo ko defee day, lépp loo xamante ne aju na ci aw yiw, suñu Borom subhaanahu wa taala dina la ko dencal, ndax nag lu waay jiital ci yiw, bu ëllëgee dina ko fekk ca Borom ba. Ci loolu nag, maanaam weer wii di Muharram am ay ngëneel yoo xamante ne jaadu nañu xam ko, jaadu nañu waxtaan ci. Li ci jiitu nag mooy kenn ku ci nekk xam na ne day war naa càmbar boppam. Ngëneel gi ci jiitu loolu la. War ngaa xam ne kat war ngaa taxaw ci sa bopp ne càmbar sa bopp que ne at mi passé kat am na loo xamante ne defoon naa ko te fas yéene ma at mii di ñëw ma def ko. Lépp loo def ci lu baax ci at mi passé, nga góorgóorlu ba yokk ko ci at mi. Lépp loo def ci ñaawteef, nga rectifier ko, dellu ca ginnaaw, fexe ba doo ca delluwaat. Beneen bi ci topp mooy ni nga tàmbalee sam at ci loo xamante ne moom nga jeexale at mi passé. Comme at mi passé yaa ngi jóge ci hissul hijja, muy weeru tabaski, asral awail taxawee nga ko ba mu mat sëkk, jaamu nga ca Yàlla ni mu ware, defar ca tabaski ca, waaye dox ca mbokk, def ca lépp loo xamante ne lu baax la, jeexale ko at mi. Kon nag sooy tijjiwaat at mi ci Muharram, la la war mooy li nga jeexale ci lu baax nga continuer ca. Na nga cay continuer mooy lan? Jéem a woor ci weer yi Muharram yi, ndax kat la ca gën ci weeru Muharram nga woor bisu juróom-ñeenteel ba ak bisu fukkeel ba. Ndax Yonent bi salaa salaam wax na ci benn xadis ne julli yi gën ginnaaw julli farata mooy julli naafila, waaye yaa ngi koy def ca guddi ga. Waaye woor gi gën ci après weeru koor nag mooy woor ci weeru Muharram, muy weeru Tamxarit gi ñu nekk. Kon mbokk, bàyyil xel loolu, bàyyil xel ne jaamu Yàlla kat li ci gën mooy nga def ko ci jamono boo xamante ne Jamono ba gën la, ndax soo jullee say farata ba pare, tëdd guddi, yeewu, ñëppi nelaw, nga jóg di julli, kon julli googa lu dul julli farata, julli googaa ko gën. Waaye nee na ñu woor weeru koor ba mu jeex, weeru muharram ñëw, ngay tàmbali at mi, nga tàmbalee ko ak weer ak woor, deene loolu it gisuma lu ko gën. Kon war nañ ciy bàyyi xel, waaye war nañuy delloo suñu bopp ci ne li tax ñuy compter mooy wax borom bi subhanahu wa taala wax ne: inna uddata suhuuri inda Allahi isna asra sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa Allahu samawati wal ardi minha arbaatun xurumun salika diinul xayima fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilu lmusrikina kaafa kama yuqaatilunakum kaafa waalamu anna Allaha maa almuttaqin. Sadaqa Allahu azim. Waaye war nañoo jàpp it ci weeru muharram, li tax ñu koy compter wala lu tax mu am ngëneel mooy dañ ciy jàpp ne kat ci la maanaam ci la wàññi bi di tàmbalee. Te suñu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ci alxuraan ne li nga xamante ne mooy weer yi de ci suñu borom 12 weer la ci téeréeb Yàlla bi muy alxuraan. Bis bi nga xamante ne ci la Yàlla bind asamaan ak suuf ca la bokk. Waaye ci 12 weer yeeg ñaar yooyu dey booba la tàmbali. Nee na ci 12 weer yeeg ñaar am na ci ñeent yoo xamante ne Yàlla araamal na ca lépp loo xamante ne aw ay la. Nee na loolu képp koo xamante ne aju nga ci di ko def de, loolu mooy diine joo xamante ne diine ju jub xocc la. La mu ca teg mooy kon nag bu leen tooj seen bopp, bu leen def lu warut ci weer yooyu. Waaye nag su fekkente ne way bokkaalekat yi jóge nañ fële dikk songu leen, na ngeen leen xeex comme liñ leen def, def leen lu leen toll. Buñ leen songee, songu leen leen, suñ leen goree, gor leen, suñ leen defee leneen naka su dul noonu it, na ngeen leen ko def. Waaye nag na ngeen xam ne day Yàlla day mi ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñu ko ragal lañ, mooy yooyu ragal Yàlla yi. Yàlla day ku ragal Yàlla mu ànd ak yow. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon li ñuy seetlu te dégg ko ci aay bi mooy ba ci jiitu mooy ne weeru muharram daal weer la woo xamante ne wu Yàlla wormaal la. Weer la woo xamante ne kenn du ca xeex, kenn du ca def aw ay, lu dul koo xamante ne bëgg naa dikk lor la. Bu dee kooka nag kem lam la def rek def ko lu ni toll. Ñaareel bi mooy nañuy digle ci lépp loo xamante ne lu baax la, waaye nañu maandu, nañu défendre suñu bopp ci lépp loo xamante ne ak tooñ la, waaye nañu défendre suñu bopp, waaye nañuy bàyyente xel, nañuy maandu it ci liggante suñuy way mbokk ak suñu ay jegeñaale. Waaye li ci war mooy nañu bàyyi ay mooy Yàlla, lépp loo xamante ne maandu la ñu tege ci, waaye nañu maandu ci suñu ay diggante yi teg ci. Képp koo xamante ne ameel nañ ko àq, nañ ko delloo àqam. Képp koo xamante ne ni ngi koy tooñ, nañ ko défendre ba kenn bañati koo tooñ. Ñetteel bi mooy nañu xër ci weer wi, ndax kat Yàlla subhaanahu wa taala daganal na xeex, waaye nag ci képp koo xamante ne tooñ na la. Kon nañ xool ci wax Yàlla ji nga xamante ne wax na ko ci weer wi, kama yuqaatiluunakum kaafa. Nee na bu ngeen xeex, na ngeen xeex comme ni mu leen xeexe. Liñ leen def daal, defee leen lu ñuy toll, waaye bu leen def lu ko ëpp. Kon war nañoo xamit ne muharram weeru Yàlla la, ndax weeru xorom yépp, weer yi nga xamante ne weeru xorum lañ, ay weeri suñu borom lañ. Rajab, sul aqda, sul hijja ak muharram ak rajab, ñoom ñooy weer yi nga xamante ne weeri suñu borom la. Lépp yoo xamante ne ñu ngi ko cay def, nañu jàpp ne day jëf jëgën buñ koy def, nañ ko def ci weer yi, donte weer yépp lañ war a def lu baax, waaye rawatina weer wi nga xamante ne mooy weeru muharram, ndax nag moo gën weneen weer wudul weeru koor. Comme li nga xamante ne bis yi am nañ ci bis yoo xamante ne bis bu gën ci bis yi mooy aljuma, weer wi gën ci weer yi mooy weeru koor. Waaye lu dul weer yooyu wala lu dul bis yooyu, sehru yi ñu wax muy sul aqda ak sul hijja ak muharram ak rajab ñoo gën ci weer yi. Kon nañ ciy góorgóorlu bàyyi ci xel, waaye nañuy góorgóorlu bàyyi xel ci yonent bi salaa sallam li wax ci xaddis boo xam ne Abu Hurayrata jëlee nañ ci moom, mu ne yonent bi salaa sallam nee na: afdalu siyaami baada ramadan sahrullahi almuharram wa afdalu salaati baada alfaridati salaatu layli. Abu Hurayrata jëlee nañ ci moom mu ne yonent bi salaa sallam nee na weer wi nga xamante ne moo gën ñu woor ci bu dul weeru koor day mooy weeru tamxarit. Waaye li nga xamante ne moo gën ci julli it ginnaaw jullik farata mooy julli ci guddi gi. Waxoon nañ ko sànq, waaye dañ koy baamtuwaat Ngir màggaay goo xamante ne am na ko jaamu Yàlla ci weer wi nga xamante ne mooy Muharram. Waaye naka noonu it nañuy topp Yàlla ci suñu kem kàttan ci wii weer. Waaye sopp nañ ci it day ñu sellal suñu bakkan ci weer wi nga xamante ne mooy weeru Muharram. Waaye di tajriba suñu bopp, di càmbar suñu bopp, di xalaat li nga xamante ne doon nañ ko def ci at mi passé ba duñ ca mën a jaaraat ci at mi nga xamante ne moom la ñuy dugg. Waaye di dëggal li nga xamante ne mooy ak ragal Yàlla ci suñu bopp, waaye woor li nga xamante ne mooy bisu juróom-ñeenteel ba ak bisu fukkeel ba. Yonent bi salaa salaam ba mu fekkee waa Madinatul Munawwar di woor, dana leen: "Lan moo tax ngeen woor bis bi?" Ñu ne ko: "Bis bi kat ci la Yàlla muccale woon yonent Yàlla Muusa keroog ba ko Firawna bëggee fexel." Mu ne leen: "Xanaa xamul leen ne man maa gën a yey ci yéen Muusa? Kon dey dinaa woor bis bi, waaye su at mi ci topp ñëwee dinaa woor beneen bis bi nga xamante ne mooy bi ci topp." Ñii ne fukkeel ba la, ñii ne juróom-ñeenteel ba. Waaye ak li mante am daal mooy nañu bokk ñun ñépp xam ne daal ñaari bis yooyu bis la yoo xamante ne yu ñu war a woor la. Nekkut bis yoo xamante ne dañoo war a nekk ci dëkk bi di ko lëmbee ci am tëgg ak am pecc, wala di nuru nuru la ay jigéen, wala jigéen ñi di nuru nuru la ay góor. Xanaa kay la ñu ca war mooy fàttali ko histoire, la ñu ca war mooy di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ñu ca war mooy di tudd Yàlla, ndax kat ñu yëg ne ñi ngi dugg ci at moo xamante ne at mu bees la, génn nañ ci meneen at di ca sant Yàlla. Loolu mooy li war ci guddi googu. Waaye nekkul ne forcément li ñu war a def rek mooy dem togg ay cere, yëf yi nga xamante ne yëf siise siise yi la, ngir man caa xeewlu ba xamatuñ fu ñu féete, waaye teg ca génn di tàngal nit ñi ci am tëgg ak am pecc. Loola rafetut, jaaduwut. Jullit li ko war mooy lépp lu muy def war na caa xam attey suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax warut ci bépp góor muy nuru nuru lu jigéen, waaye warut ci benn jigéen muy nuru nuru lu góor. Li ñu war kay mooy nanu góor-góorlu, buñ ca amee lu ñuy defit muy màggal ga, mooy nañu woor, seet ndogu lu baax ndogoo ko, bu ca suba gaa ñu woor. Beneen ba ca des mooy nañuy saraxe, te sarax bi dara jiituwu ci mooy borom alal yi nañ génne asaka yi, jox ko yooyu yelloo yi, ñi nga xamante ne yelloo nañ ko. Loolu moo ci ëpp solo, mooy boo doon dundee am at ba at ma jeex nga denc alal, la la ca war mooy nga génnee ca asaka jox ko ñi nga xamante ne Yàlla nattu na leen, amuñu am-am. Moo xam ay faqiir lañu, moo xam ay miskin lañ, wala yu aju ci moom mooy juróom-ñett ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla lim ci ne ñoom lañ war a jox azaka. Dinañ dikk ci waxtaanu azaka insha Allahu. Waaye li gën daal mooy nañuy tudd Yàlla. Li gën mooy nañuy julli ci yonente bi, nañuy sikkar lépp loo xamante ne kaddu borom bi la subhanahu wala turu Yàlla la, di ko kañ, di ko tagg, waaye di wane màggaayu suñu borom subhanahu wa taala, waaye di julli ci yonenteem bi nga xamante ne moom kat ku julli ci moom benn yoon mu julli ci yow 10 yoon, ku julli ci moom 10 yoon mu julli ci yow 100 yoon, te ku julli ci moom 100 yoon mu julli ci yow 1000, te ku yonent bi julli ci yow 1000 sa yaram araam na safara. Yal nañ ko Yàlla defal, Yàlla nangul ñu ko. Li gën daal mooy kon nañu delloo si suñu bopp, xam ne at jeex na, ñu ngi dugg ci meneen at. Li ñu war mooy dañu góorgóorlu xool suñu bopp, lépp loo xamante ne def nañ ko ci lu baax ñu dëgg fa suñu tànk continuer ca, lépp loo xamante ne rëcc rëcc la ñu tuub ko, jéggalu ko suñu borom te fas yéenee bañ a dellu ca loola. Lii de suñ ko defee, li nga xamante ne mooy ngëneel yi aju ci weer wi daañu ko am, li nga xamante ne mooy ak topp Yàlla dinañ ko am, li nga xamante ne mooy kañ borom bi dinañ ko am. Nañ ciy góorgóorlu ca sax ci li nga xamante ne lépp la suñu borom santaane ñu nekk ca, lépp loo xamante ne moom la yonent bi salaa salaam santaane ñu nekk ca. Waaye lépp loo xamante ne day du santaane suñu borom, loo ko defee da nga koy ànd ak daane suñu borom, ñu moytu ko ci guddik juróom-ñeenteel jàpp guddik fukkeel. Loolu yépp nañ koy moytu, nañuy waytandiku te ñu sàmmoonte ak li nga xamante ne mooy digley borom bi, waaye sàmmoonte ak li nga xamante ne mooy njaboot gi. Lépp loo xamante ne da leen indil ay gàllankoor, bàyyi gune yi ñuy génn ci mbedd mi di tasaaroo, loolu nañ ciy bàyyi xel, ndax jamono bi tëradi na tëradi goo xamante ne jamono ji kat nekk na wóorut ci lépp loo xamante ne wàllu sécurité la, ba ñuy bàyyi gune yi ñuy taxawaal. Kon te jamonoy nawet la ñu nekk, te suñu bëggee suñu nawet nangu, nañu moytandiku li nga xamante ne mooy pomi te jublu ci li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng matadik doomu aadama la. Ñu ngi leen koy jéggalu, di leen wax ne way leen di abonné, te su ngeen bësee abonné ngeen bës kolos bi ngir di mën a jot suñu ay vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.